Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 8 fan ci weeru tamxarit ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 28 fan ci weeru ut ci atum 2020. 8 fan nag bokkul ci lim yu fatt yi, bis bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sarri ma xalaq. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Ibnu Abbas, Yàlla na leen sunu boroom dollee gërëm, mu wax ne yonente bi bi mu ñëwee Medina dafa fekk yahud yi ñuy woor bisu fukkeel bi ci weeru tamxarit. Mu laaj leen lu waral loolu, ñu tontu ko ne ko bis bi la sunu boroom feeñaloon Muusa ak bani Israil ci kaw Firawna, maanaam bis bi la Muusa ak bani Israil gañe woon Firawna. Nun nag dañu koy woor ngir di ko màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen nun ñoo leen gën a yey ci Muusa, daa di digle ñuy woor bisub fukkeel bi. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 3, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili ak 4. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 5, di so 7 waxtu wu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.